للمصطفى نويت ما يجدد سنته فرا وإني أحمد سنته فرا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته فرا وإني أحمد. يعينني على ثواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد ما يولد دوام ملكنا فيه ينفرد.
Waay waay, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñëw rek ngir waajal si bis bi, bis bi nga xam ne sëñ Muntaxa Xaadim Rasool dafay war a ñëw tey fii nga xam ne mooy Ndakaaru ci Masaalikul Jinaan julli si, muy lu baax loo xam ne ñëpp a ci kontaan. Taalibe yi dinañ ziyaare, danañu bég, danañ déglu waxtaan wi, danañ taasu ci déplacement wu xalifa bi. D'abord mën naa indi jàmm ci Sénégal bu baax a baax a baax, ndax woyefanteem wone na woyefam, jóge ba Touba ñëw Dakar. Loolu am na lu muy fàttali nit ñi. Te ñëw bi it ni muy demee dina mel noo xam ne ke dina am njàngat, ndax mbooloo mi xam naa ne dina takku, dina ànd ak yar, dina ànd ak teggin, dina ànd ak taalibe gu mat sëkk, dina ànd ak bernde. Macha Allah, xam naa ne bu soobee Yàlla dina ànd ak tamit ak pas-pas nag bu mat sëkk. Dinañ fi jëlee tamit njëriñ, ndax sëñ bi moom toujours mi ngi jàjji, mi ngi ñaax, mi ngi jàppale nit ñi ci social ak lépp loo xam ne lii rek rafet, luy rafetal xel la, sëñ baa ngi ci.
Am na taalibe yoo xam ne soo leen waxee, soo leen laajee, dañ naan la sëñ bi moo ñëwaat, sëñ bi moo ñëwaat Ndakaaru.
Waaw, garab de moom la nga fa gëjee rek moo fay jebbiwaat. Ñun daal mooy suñu Sëriñ Touba, comme mooy suñu Sëriñ Touba nag, ñun moom lañ koy xoolee, ndax daraja ju ne, kenn ku ne daraja yi ka nga représenté rek moom ngay toogee. Macha Allah, mooy suñu Sëriñ Touba. Di ko ñaanal rek Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi. Di nuyu sëñ Bass Abdou Khadre ak mboolem Mbàkke Mbàkke yëpp nga xam ne ñoo fi, waaye di beral nuyoo soxna Maam Isa Mbàkke moom Ahlul Café. Xam naa ñëw na, mi ngi installé, moom lépp luy café moom moo ko fiy segg, moom moo ko fiy joxe. Di nuyu soxna Mariama Mbàkke moom Daaru Musi, nga xam ne moom it bernde rek la baaxoo, moom lay def, moom la doon. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla na fi Yàlla def dal, Yàlla na fi Yàlla def xéewal, Yàlla na fi Yàlla def sutura, ñu ñëw ci jàmm, ziyaare ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Yàlla na Yàlla def dal bu baax a baax ci Sénégal. Lii ñu jubloot, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak salaama ko dal ba lépp luy njariñ.
Yàlla dafa degal nag dama ñëwoon fii am tudd. Bi ma fi ñëwee ne xaw naa fi gëj, daa mel ni ba jumaa ji ubbee ba léegi tey laa fi door tegaat sama tànk. Moo tax bi ma wàññeekoo rek ma ne danaa fi jaar gën a xoolaat béréb bi, ndax bis boobu xawoon naa xat. Waaye li ma fi gis daal ak li ma fi fekk mbégte la, lépp mbégte la rek. Moo taxoon nag ma ne woon tey jii ni ma mën a def rek danaa jaar pour def sama siyaar, xoolaat barab bi. Waaye wax dëgg Yàlla, fii ku fi noyyi da nga am loo fi yëg, da nga fi am yëg-yëg. Wóor na la fii barabu Yàlla la, te dal gi lépp mi ngi fi. Kon su boobaa mbégteem jullit ñëpp la rek. Ñu ngi ciy sant Yàlla ci jaar gi ma fi jaar rek. Wax dëgg Yàlla dama ciy sant Yàlla.
Ñu jëm si aljuma.
Waaw, alhamdulilah, xam nga loolu mbégte la. Bu ñuy wax ne jëmm joo xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, kooku ak dikkam ci barab Du lu tuuti, du lu tuuti. Li may bàyyiloo xel sama mbokki murit yi rek mooy bis bu ñëwee rek ñi teelu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, wane ak dal ak yar bi sëriñ bi bëggoon ci am murit mu mel ko, tàggat ci ay taalibeem, yaatu gi ak ubbiku gi ak firiku gi yëpp dafa war a am ci murit bi ngir bu taxawee fii mën a teelu jëmmi sëriñ bi. Ndax Sëriñ Muntaxa ngëneelu Yàlla la gu fi Yàlla wàcce, ci jamonoom la toog, dafa tombeek jamonoom, ndax jamono ji xat na, metti na, waaye Yàlla boole nañoo jëmm joo xam ne saa buñ ko tuddee rek xel yi lu mbir kawe kawe kawe, waaye teewul xel yi moom danañ dal. Loolu nag jëmm ju mel noonu nag bis bu déplacé wo jógee sa barab bu sell ba jëm si waat fii ci barab bu sell bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa la ko fi suñ borom dencaloon. Kon su boobaa ñi fiy fekk si war nañoo xam jëmm ji ñëw moom mooy kan. Maanaam buñ ne ay berne, loolu baaxu murit la. Maanaam murit baaxu woon na bu sëriñam daan ñëw bàyyi ko ci barab, lu mu man ci berne di tàmbalee ci gileem ba ci ginaar, lépp lu mu ci man rek dana ko seral xolit ñi nga xam ne ñoom ñooy wuy si. Ndax loolu ci teraangay murit ci lañ ko xamee. Ndax ku yàgg dem ci place boo xam ne ay murit ñoom ñoo fay daje, su boobaa loola wurta nekkati gan ci yow. Lu mel ni màggalu Tuubaa ak yeneen màggal yi nga xam ne dañ koy xam, nga xam ne gan gi day ñëw, duñ ko laaj dara, ñu taajal ko lépp, lépp lu mu soxla ñu taxawal ko ca. Su boobaa nag dikkuk sëriñ bi fii, kon gan ñi nga xam ne nii ñoom lañ war a fekk si, jàpp naa ne sëriñ bi suuxat na ci seen xol yi lu mel noonu ba bañ mën koo kii. Te xam naa ne kimtaan gu rëy a rëy incha allah nar na fee feeñ. Kon daal maanaam ñi ngi wax suñ mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi ñëpp rek ñi gën a bàyyi xel gan gi fi ñëw mooy Sëriñ Muntaxa. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñ borom gën a dëgëral ay cëram te yokk kàttanam te guddal aw fanam te bàyyi ñu ko fi suñ kanam, ndax njariñal jullit ñëpp la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Alassane Diallo. Alassane.
Alassane Diallo, ñu gis ne ñu fekk la fii si buntu jumaa Masaalikul Jinaan, nga téye sa café suba sii nii di barkeelu. Ñu yëg tamit nag sëñ bi fii la war a jullee ajuma le 27. Ñi lay laaj loolu ban xam-xam, ban jàngat nga siy def arrivé sëñ Muntaxa fii si Masaalikul Jinaan?
Waaw, loolu de dañ ciy sant Yàlla rek, dañ ciy sant Yàlla, di ci sant sëñ Touba ak mboolem waa kër murid yëpp ak yoon wi yëpp. Loolu moom yokkute la, mbégte la. Ñun biñ koy jegee boobu ba léegi amatuñ jàmm, amatuñ salaam, parce que dañ ko yàqamtee gis. Fi mu nekk nii xol yi dafa sedd guy te maanaam xol yi dafa sedd guy te dara dara tàmbaleegut. Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla sant gu wér la, sant gu wér a wér la, waaw.
Mais lan la mun a indi, lan la mun a indi si soppite, maanaam la ban changement la mun a indi si dundinu askan bi fii si Dakar?
Waaw, kooku moom lim ci mën a changé bari na, parce que bëgg sëñ Touba rek moom daanaka doy na lépp. Sëñ Touba moom boo ko bëggee sopp ko daanaka doy na lépp. Sëñ Muntaxa nag moom ñëwam Ndakaaru moom sant Yàlla, parce que sauvé na waa Ndakaaru yëpp, ñun ñëpp lay defar. Waaw, mu nekk daal dinañ daw jege si ko, sàkkuy ngërëmam, góorgóorlu ci li muy santaane, bàyyi li muy tere daal, waaw.
Ñu dégg tamit say biir kàddu nga ne sa soxna jumaa jii di Masaalikul Jinaan fii la duggee si diine l'islam.
Waaw, kooku sant Yàlla bu wérit. Sama soxna ki ma nekkal nii, wax dëgg Yàlla fii la duggee ci diine lislaam, fii la tuubee ci Masaalikul Jinaan bi.
Ñu jox ko turu ma neex nag, turu ñu woowee Soxna Maymuna lañ ko tuddee, mu nekk turu ma neex. May sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ bi fi nekk nii, sëñ Lo, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, wéral ay cëram, di ñaanal jërwinam bëkk néegam Moustapha mi fi nekkit, Yàlla suñu borom wéral ko, may ko gudd fan ak wér, dafa leen bëgg.
Yow nooy nan ak nan en tant que murid, taalibe si Ahmadou Bamba, musulman aussi, ñu dégg tamit Macky Faye invité waa umma musulman bi ñëpp, yow nan ngay waajalee xew-xew bii nga xam ne moom mooy ci lañ jëm àjjuma bii di ñëw incha allah?
Ah, xanaa di ñaan suñu borom may ñu fekk ak jàmm ak salaam, tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lu dul mbégte daal ak di ñaan suñu borom may fekk ñu waajal ko bu baax. Fi mu nekk nii daal, buñ sañoon sax tey nekk àjjuma, ndax maanaam yàkkamte barkeelu si mbir yi daal. Waaw, à part loolu daal, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, sant nañ Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, sant mboolem ñi leen fi nekkal. Yàlla suñu borom bàyyi leen fi, wéral leen, wéral leen, may leen fan nu gudd ak mucc gu rafet. Waaw, defal leen lépp lu ñu bëgg ci yoon Sëñ Tuubaa, Yàlla suñu doole ñu. Waaw, amuñu ku dul Cheikh Ahmadou Bamba nag. Boo ñu si dee laaj nag moom, wax dëgg Yàlla, xol yi day sedd. Yàlla na Yàlla defal Sénégal yépp jàmm.
Bisimilah arrahmaani rahim, barke borom Touba. Man maa ngi tudd Soxna Bintu Ndiaye, Maam Jaara Buso.
Yaay booy, ñu la nar a dem si événement bu rëy, maanaam xalif général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké war a ñëw Dakar àjjuma fii di julli seeg mbokk taalibe yi. Yow ban jàngat nga si def?
Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci daraje Serigne Touba, daraje yonent bi. Ñun nag dañoo yore daayira Maam Jaara, def am fédération bu mag, ñu tudde ko Union Jaaratulaay. Man nag maa fi taxawal jëwriñ ji ku ñuy wax Soxna Ndey Jóob Jaaratulaay, moom mooy sunu présidente. Waaye nag dañ ma fay yebal si pour ñu teewee réunion bi ñu war a def ay 3 heures bu tegal tuuti rek ci kàttanu Yàlla.
Yéen waa daara bi, seen waajaay?
Ah, suñu waajtaay kay fas yéene rek génn te génne, génn génne, génn rek doyu de. Ñun dañoo fas yéene génn te génne, ndax bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu fekke ba tal Seex Muhammadul Muntaxa ci yërmandeem ak mbaaxam ñëw fekk si ñu te ñu waroon na dem di ko fekki, loolu xéewal gu rëy la ci ñun.
Xéewal gi par rapport ak xéewal gi, ñu gis ne Ndakaaru xaw na rëb des fois ak ñii di politiciens ak yooyu noonu, sëñ bi nar a ñëw, nar a tempéré.
Day raxas si, sëñ bi day raxas si lëndëm lëndëm yooyu nga fi doon gis yëpp fan yii ñu di ko wax. Bu sëñ bi ñëwee ba dem di nga ci gis soppeeku bu baax. Sëñ bi day raxas si, raxas si moo ko tax a ñëw ak yërmandeem ak dimbali jaam ñi. Xam na ni dëkk bi lëj na boobu nga wax, moom bu ñëwee da koy raxas ba mu set wicc, dëkk bi dootu lëj, set wecc lay def ci kàttanu sunu borom Yàlla.
Yan kàddu ngay tëjee pour ñaax ñii di taalibe ak ndaw ñi, ndaw yi bëgg dara yi, xam ne nar nañu ñëw si événement bi?
Xanaa di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla wér, di ñaan Yàlla bàyyee leen ak seenum xel ba duñu def dara lu nuy xabet. Di ñaax soxna yi itam ñu ànd ak njaboot gi, te bu ñu àndee ak njaboot gi it nanu xam fi ñuy teg seen tànk, ndax ànd ak sa njaboot ba pare ñëw ba ci mbooloo mu rëb mu demee noonu nga sàggan ba xale bi rëcc la. Loolu it maa ngi ciy soññ sama moroomi jigéen yi, soxna yi, ku ñuy àndal nanu ànd ku dëgër koo xam ne tey boo teqali ko woon ak moom dina mën a dugg oto dem ca kër ga. Li ciy dolliku nag mooy ñu fas yéenee ganale suñu gan rek, borom mbégte mi, borom mbég meeg taar bi laaw la cat, macha allah, Yàlla na yegg seeg jàmm ci daraja yonent bi, ñu teeru ko, teral ko, gunge ko ci daraja Serigne Touba. Ngeen baal ma àq, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax. Yàlla yàlla def xéwal. Asalaamaaleykum jëwriñ.
Maaleykum salaam, man la Abdou Khadir Fall, permanent mosquée Massalikul Jinaan, waaw.
Jëwriñ sëñ Abdou Khadre, ñu gis ne kii di xalifa général des mourides sëñ Mountakha Mbacké war a ñëw Ndakaaru fii si jumaa Massalikul Jinaan, ngeen nekk si bokk si organisation bi, naka ngeen di waajalee ñëw sëñ bi fii si Dakar?
Waaw, jërëjëf. Ni ngeen ko gisee rek, sëñ bi moom day tawfeex goo xamante ne bi mu ne day ñëw Ndakaaru rek, Biral ko jëwrin Mbàkke Fay si la ñu dajale nañu daal sëñ bi moom mi ngi waaj a ñëw Dakar. Looloo tax vraiment ñu teg le comité d'organisation, dajale mbokku taalibe yi, dajale mbokku jullit yi, di waajal gan goo xamante ne gan gu mat gan la. Moo tax ni nga ko waxee rek, muy wàccaay boo xamante ne ci fànn wu ne jël nañ disposition yi. Mooy sur le plan de l'organisation, nga xamante ne comme ni ngeen ko gisee, y a une bâche de presque 4000 mètres carrés boo xamante ne établir nañ ko. Ndax au-delà de la visite du xalif, dañu am ay série de conférences yoo xamante ne ay boroom xam-xam yu mag yu bokk ci yoon wi ñoom ñoo koy def. Waaye itam ci wàllu hygiène bi ak yooyu également jël nañ ay dispositions ba fu mu toll nii jumaa ji gis ngeen ne yeesal nañ ko pekk ba nga xamante ne vraiment ku fi ñëw dafay mel ni yaa ngi ñëw ci ubbitiku jumaa ji. Te des na xale yaa ngi ci ba léegi. Sur le plan de la restauration aussi, jëwrin vraiment jël na disposition yi nga xamante ne war na ko jël. Bu ngeen seetloo fu mu toll nii, nag yi tàmbali nañoo ñëw ak gëléem yi ak xar yi ak ginaar yeeg pigeon yi nga xamante ne ndax kuy berndeel sëñ bi moom daanaka dara warta des. Moo tax vraiment côté boobu également toutes les dispositions ont été prises. Démb rek presque 60 tonnes de riz ñëw na, diwlin bi également ñëw na. Te vraiment pour mbir mi yaatu te mën a pare ci heure yi ñu ko soxla. Moo tax sax jëwrin woo sëñ Saliou Thioune ndigal, ndax ñëpp xam nañ cantakun ci wàllu vraiment bernde. Ñu ren ñu fexe daal jox leen waañ wu rëy boo xamante ne ñoom à leur niveau à peu près dinañ mën a defar 500 mbana yoo xamante ne dinañ ko mën a jox mbokk taalibe yi. Loolu nag bokkul ak waañ bi nga xamante ne sunu jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ñun Masaalikul Jinaan aussi am lu ñu leen féetaleel. Loolu rek pour berndeel gan ñi, waaye itam fexe ba sëñ bi daal bu ñëwee Ndakaaru, Ndakaaru yëg ne sëñ bi ñëw na. Waaye itam l'islam aussi, parce que au-delà ñëw bi, y a aussi un domaine spirituel, parce que niñ ko xamee, sëñ Mountakha day sëñ Mountakha ñëpp, ndax bëgg bi ko waa Sénégal bëgg moo tax ñëpp tuddee ko mbégte mi. Loolu nag ça veut tout dire. Mbégte moomu nag moo tax ñu ngi ñaan te di yaakaar ne bu fi ñëwee ak même situation politique ak sociale ak cette tension bi nga xamante ne am na ci réew mi, boo seetloo sax depuis hier ak wax jeeg yooyu, tension baa ngi wàcc. Ndax ni ngeen ko xamee, ba ñuy ubbi tamit jumaa ji, ci tension bu metti lañ nekkoon, mais bi mu ñëwee ndeysaan àndaale na loo xamante ne réew mi toog nañ lu yàgg ñëpp di ko fàttaliku. Donc loolu la ñu yaakaar tamit ci ñëwam bi, muy tawféex boo xamante ne vraiment amuñu luñ ko santee sëriñ bi. Leneen li ci topp mooy li nga xamante ne mooy li jëm ci wàllu taalibe yi. Ñu ngi leen di woo nag ñu ñëw en masse, ndax ñu ngi leen di xaar en masse, ndax ni ngeen ko gisee ouverture bi vraiment ñëpp ñëwoon nañu ba à peu près y avait 2 millions de personnes yoo xamante ne daje woon nañ fi, te loolu la ñu yaakaar ne mooy ñëwaat. Moo tax aussi sur le plan sécuritaire vraiment l'État du Sénégal jël nañ toutes les dispositions. Peut-être mooy occasion pour vraiment remercier le chef de l'État ci taxawaayam, mais également le ministre de l'Intérieur, ndax vraiment def nañ fi un CRD, le central, il est presque tous les jours ici avec toute son équipe, ñuy xool matuwaay yi nga xamante ne war nañ ko jël, ndax ci wàllu sécurité bi également nit ñi mën a ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Et puis également sëñ bi ñu mën ko jëlee fu mu war a jóge ñëw ci jumaa ji te du am benn entrave ci yoon bi nga xamante ne moom la war a jël.
Si wàllu programme, lan la mbokk taalibe yi war a mën a xaarandi? Ay jàng xasida, récitation de Coran, lan lañ mën a xaar?
Waaw, ci programme bi moom bés bu ne alxuraan lañ koy ubbee, ndax daf fi am daaray kaamil boo xamante ne daanaka suba bi weer bi teroo rek ba ñu xam ne sëñ bi day ñëw, ñoom si la ñu ne. Boo duggee ci biir ñoo nga fa di jàng alxuraan, ndax Masaalik moom ñëpp dafa takkook alxuraan, ndax bés bu ne fii même bu dul événement dinañ fi wàccee juróomi kaamil yoo xamante ne jëwrin moo ko sas daayira bi nga xamante ne moo yor wàllu alxuraan fii si jumaa ji. Donc rawatina nag bu sëñ bi di ñëw, nga xam ne nit ñi fu ne la ñuy ñëw di ñëw si jumaa ji di ko jàng. Waaye itam daara yi nekk autour de la mosquée, ku ci nekk aussi yaa ngi sasoo ay lim yoo xamante ne yaa ngi koy jàng ci alxuraan.
Nga xamante ne jour àjjuma bi moom alxuraan lañ koy ubbee. Buñ ko ubbee alxuraan ba daanaka 10 heures, 11 heures, ñu tàmbalee jàng xasida yi. Bu ñuy jàng xasida yi ba heure jumaa bëgg a jot, ñu julli. Bu ñu jullee ba pare nag, si la sëñ bi di génn may ñu quelques instants yoo xamante ne ay instants de ziar lay doon. Nga xamante ne vraiment taalibe yi ko mën rek, ñooñu mu doon échantillonnage boo xamante ne ñoom dinañ mën a ñëw ziare sëñ bi. Ci loolu itam dafa am appel bu ñuy lancé, mooy vraiment ñi ngi ñaan mbokku taalibe yëpp nañu ñëw en masse, waaye ñu ànd ko ak ay yar ak i teggin, ndax sëñ bi du ñëpp a koy mën a gis, du ñëpp a koy mën a jox loxo. Waaye ku koo xamante ne xëy na sori nga Masaalikul Jinaan ba mënoo ñëwit, jarta buuxante, jarta def dara. Yow, le fait que nga nekk dans un périmètre boo xamante ne sëñ Mountakha mi ngi fa, loolu tawfeex bu kenn mënta imaginer. Kon ñooñu dañ leen di ñaan fa ñu ne nañu fas li ñu bëgg rek, xam ne ñëwu sëñ bi ànd naag tawfeex boo xamante ne ànd naag mbégte moo xamante ne attan na lu ne, ku ne na fas li mu bëgg rek. Leneen li mooy bu à partir de 18 heures dina am conférence boo xamante ne, comme ni ma ko waxee, conférence bi moom bu bésu àjjuma ji moom ci sëñ Muntaxa lañ ko jagaleel. Nga xamante thème bi ñu mu la citoyenneté boo xamante ne moom lay incarné. Parce que dañ ko dafay exemple ci fànn wu ne. Te fu mu toll nii, comme ni ma ko waxee sànq, réew mi yëngu na yëngu boo xamante ne nit ñi war nañ leen jox ay références. Looloo tax nag ñu tànn ko moom mu doon vraiment benn un exemple de citoyenneté boo xam ne da koy vivre au jour le jour. Ndax réew mi lu fi mës a xew, taxaw na temm ba loolu mu am saafara, nit ñi yaakaar ko ci, te mu koy dund di ko jëfee. Loolu nag la ñu bëgg a jox vraiment la jeunesse en exemple, mais aussi vraiment les politiques, ñu xam ne réew mi benn la, kenn waru ko xar ñaar. Te puisque ñoom ils ont c'est des objectifs communs, mooy fexe ba Sénégal développé, war nañ au-delà de leur divergence ñuy gisee di waxtaan pour vraiment li nga xamante ne mooy jëmale réew mi kanam. Voilà. Le lendemain, dimanche, samedi également, programme bi ay jàng alxuraan lañ koy tàmbalee, jàng xasida ba ñu julli tisbaar. Bu ñu xewloo ba pare nag, à partir de 16 heures également am na beneen thème boo xamante ne moom ci wàllu économie lañ ko def. Nga xamante ne l'apport islamique dans le domaine de l'économie, nga xamante ne mooy ndongo daara yeeg vraiment les pensées de grands savants comme Cheikh Mame Cheikh Ibrahima Fall, li ñu def ci wàllu économie, ñu mën ko aussi également waxtaanee ak nit ñi. Loolu mooy am dimanche bi. Bu ñu paree nag, jànkatu xasida yi, ku ci mel ne ak ñoom sëñ Akassa Samb, Cheikh John Baye, ñoom ils vont faire aussi de l'animation ci wàllu xasida yi.
Si laaj bu njëkk bi, ñu ma bëgg a focaliser si discours bi. Ban discours la ñu mën a xaarandi si sëñ bi, comme ni nga wax sànq rek, pour tam apaiser les tensions?
Waaw, loolu comme ni ma koy waxee, sëñ ñun murit amuñu lu ñuy xalaatal sëñ bi wala lu ñu koy digal. Donc ñun lu ñuy def daal mooy nee na daf ñuy seet si ñun waajal nañ lépp rek, di ko tatagal, di ko teeru, di ko jox wàccuwaayam. Léegi nag le discours bi nga xamante ne nag moom la war a délivrer, loolu nag moom moo ko xam, moom moo koy délivrer. Te xam naa ne bu soobee Yàlla, bu ko délivrer comme discours yu mu mës a def rek, Sénégalais yi dinañ gis vraiment njëriñ ju amul ab ci biir discours boobu. Voilà, ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen tamit vraiment ci seen taxawaay. Gis nañ depuis le début ni ngeen ci taxawee. Waaye loolu dama koy gërëmee vraiment mon ami Soya Diagne, le directeur général, nga xam ne sunu mbokk taalibe la, di murit saadix, bëgg Serigne Touba, nga xam ne dañuy échanger lu bëri ci yoon wi. Waaye également muy un grand citoyen boo xamante ne réew mi rek ko ñor. Vraiment à travers vraiment cette interview, moom tamit maa ngi koy féliciter, di ko encourager, di ko ne vraiment c'est un exemple pour beaucoup de jeunes qui avaient immigré, gis vraiment taxawaayam ci réew mi, ñu dellu si di xool ci moom pour effectivement am lu ñu apporter le pays. Donc je le remercie et je l'encourage. Merci beaucoup. Waaw, di ñaanal, voilà, di ñaanal ñëpp rek. Et puis Yàlla def seen télé bi, au-delà ngeen nekk ci internet bi, mais ngeen am également une licence comme les autres télés, parce que vraiment c'est une télé boo xamante ne thèmes yi ngeen di développer ak li ngeen di apporter ci réew mi, Am na solo. Waaw, jërë ngeen jëf.
Bu ma leen nuyoo, jiital sama cant ci sunu boroom, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba. Sama cant ci Yàlla mooy sama cant ci Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Moustapha mu sëmbaxtalu ci sunu biir, ndax mooy lépp. Di ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Di am mbég ci ñëw gi sëñ Muntaxa fawoo këram jëm si ci noonu fii ci Masalikul Jinaan. Su ma nee noonu nag, lislaam jëpp laay wax. Di nit koo xam ni teeru gi ñu koy teeru mbég mu rëy la ci noonu, ndax ku toll ni moom laa gisul. Ay baayam danoo summi ko ci moom, ay magam summi ko ci moom, mu toog di kenn tey ñëpp. La tàmbale ci sëñ Modou Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Sidi Makhtar, ñoom ñëpp la làq seeni ngërëm. Kon bu toogee di jëmmi sëñ Bamba ji, sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad ne fi wetam, nangul ko lépp, toogal ko ci suuf, jox ko addiyam di béy di ko jox. Bu nee sëñ Muntaxaay Xaadim Rasuul, bu dul woon dara sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad rek war naa mën a tax ñëpp xam ne mooy sëñ Bamba. Bu dee jógee nag Touba ànd ak i bokkam ak i taalibeem jëm si Masaalikul Jinaan, Alaaji Mbàkke yu fay nekk fii, wax dëgg Yàlla def li mu war a def lépp ba mbir mi mujj yéem mbooleem ko fi ne. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax sëriñ bi moom boo ko lebalee ker da lay fay guddi, nga defal ko loo man mu defal loo mënul, nga defal ko loo mënul mu defal lu la jomb. Ñi ngi woo ñëpp nag, ndax woote bi sax mën naa ni mën naa ñàkk, ndax nun ñi fi ne nin bëggee sëriñ bi ne fi, ñi war a ñëw noonu lañ bëggee sëriñ bi. Sëñ Muntaxa nag teeru ko mooy teeru sëñ Bamba, mooy teeru Cheikh Ibrahima Fall, ndax cëriñ gi na mu toll di sëñ Bamba, taalibe ko da ko furli di Cheikh Ibrahima Fall. Réew mi moo ci raw, ku ko gën a ragal Yàlla néew fi, laabir ga ak xol ba ak taalibe ga toll noonu. Muntaxa. Màggu sëriñ Tuubaa gi ak ñetti guddi Ndakaaru yi sëñ bi newoon fii, ne ci néeg boo xam ne matul 1 mètre carré, lu ne daj na ko fa, maam Jaara ko fa fekk, sëq ko sànni ni ko demal liggéeyi, ndax toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ci yaakaar Yàlla. Loolee nag buñ ko feyee barab bii nga xam ni xawma nangami hectare nu mu toll xawma ko, dama fiy dugg di ko yéem ba génn jot ma dem tëri. Kon bu sëñ Muntaxa jógee Touba ànd ak waa Touba di fekk si waa Masaalikul Jinaan, baas bi toll nii nga xam ni lu wóor na ma ni liñ ci fay ëpp na 20 millions, nag yi ëpp na 300 nag, li fi ñëw ci ceeb ak diwlin nit mënees su koo xam, darajay sëñ Touba rek la Yàlla yi wone. Kon ñoo ngi ñaan mu jóge Touba ñëw ci jàmm, am fi ñetti fan ak noonu, dellu ci jàmm, gërëm nu, bàyyi nu fi ay xiiwal. Sëñ Muntaxa daal mooy sëñ Basiru, mooy sëñ Muntaxa, mooy sëñ Touba, moo moom Touba, moo moom Njaaréem, moo moom Poroxaan. Ñëpp a ngi ñëw, kenn ku ne. Bis bi de xanaa nekk leen war a ne ba sëñ bi ñëw rek ñu bernde, jàng alxuraan, jàng xasida, sant ko, gërëm ko, mu sant nu, gërëm nu. Sunu cant ci sëñ bi sax amul solo, sëñ bi sant nu moo am solo. Te wóor na ma ni xol ba sedd na te ak seegul, ndax li nu war suñu digganteeg moom dinañ ci dem ba jeex takk te duñ ci nekk kenn. Allah jaa ngi ci kanam, ñun ñu nekk Masaalik it kenn du toqi, kenn du tàyyi, te leen am dinañ ko ci def ànd koog moom. Ñoo ngi ñaan sunu borom Yàlla wéral ko, guddalu fanam, bàyyi fi rakkam di sëñ Sidi ak ñi ko féete ginnaaw, ñoom ñëpp ñu dund 100 at te ànd koog ñoom.
Gis ne réew mi yëngu na fan yii, mën nañu wax ne dund nañ si semaine boo xam ne Sénégal gën na ko dund si tiis. Sëñ bi jël décision bu yàgg ne moom day ñëw.
Xam nga sëriñ bi lu réew mi yëngu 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 yëngu, bu bëggee jàmm rek, jàmm rek kay am. Ñi yor réew mi ak ñi wut réew mi ñoo war a delloo seeni xel te xam ne réew mi moomunu ko, dañ leen koo dénk, te boo lëggee ndénkaan li day jeex ci ñoom dem ci keneen. Kon képp koo xam ni da ngaa jiitu mbooloo ànd ak yow ba nga falu, la nga war a bàyyi xel mooy mbooloo mi ne ci sa ginnaaw, bu leen xeeb ndax ñoo la fal. Réew mi ku fi bëgg lu jàmm dina këpp sa bopp, ndax réew mi Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi aar na ko. La sëñ Abdoulaye waxal ni Sénégal lu fi waay yéene te du jàmm, boo ko fi bëggee indi ci sa bopp lay dellu. Loolee laa gëm man. Ñoo ngi ñaan sunu borom nag ki yor réew mi yeggaleeg jàmm, ke ku ko Yàlla jox Nga yor ko ci dëgg ak yërmande ak tal ci barke Xaadimu Rasuul. Xanaa sangu ba set, xeeñ lu neex, sol col gu yiw, te boo ñëwee nga am yar ak teggin. Ndax Sëñ Tuubaa nee na jàmm gën fii, jàmm gën fee, te yar ak teggin ku ko yor sàlloo ko, foo dem di nga am jàmm. Jàmm gën àddina, moo gën àllaaxira, te yar ak teggin a koy maye. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Sidi Maxtaar mu yàgg fi lool, do rakam ju baax ji sëñ Muntaxa, ndax mas naa wax Cheikh Sidi Maxtaar ni ko damaa bëgg dem bàyyi la fi, mu ne ko fii ma toog bu ma fi jógee yaa fi toog. Yéene day dellu ci borom. Sëñ Muntaxa lii ko Yàlla jox da koo yàgg a topp ci magam, topp ko ci baayam ba Yàlla jox ko ko, ay rakam yëpp topp ko ak i baayam. Waa kër sëñ Masamba ñoo meññ ci bokk sëñ Muntaxa, waaye ay taalibeem lañu. Doomi maam Cerno yi ñoo meññ sëñ Muntaxa, waaye ay taalibeem lañu, ndax barkeelu gu ñuy barkeelu ci sëñ Tuubaa rek. Kenn ku ne nag la la Yàlla sant yaa nga ca nekk goo xam ne ku la fekk fa nga ne weeg la ca. Waaye boo demee Daaru Musi ba gis sëñ Bass Anta Ñaŋ, sëñ Bass Abdou Khoudous toog fi wetam, gaa yi wër ko, di nga xam ne kii doy na sëkk. Waaye nag taasu gi maam Cerno doon taasu sëñ Bamba, looloo waral waa kër sëñ Masamba ak waa Daaru Musi di taasu sëñ Muntaxa. Waaye Yàlla noppi na. Jërëjëf. Waaw.